Xëyoon tey lundi ne mardi damay jouer Times Square, day fees dell. Mbëggeel bi sénégalais yi, moo xam yi fi nekk ak nekk bitim réew, am ci yow Pape, qu'est-ce que ça te fait?
Pape, c'est profond. Lu sori la ci sama xol. Vraiment, xam nga, un artiste, dañ naan booy dem di liggéeyi, da ngay dem pour bégal say fans. Ak loo fa mën a fekk nag, ah. Parce que loolu mooy sa métier. Mais bi ma demee Havre, ba dugg ci salle bi, vraiment gis une forte mobilisation.
Ah oui, c'était
Les Sénégalais jóge partout, ñu di ko waxtaanee. Ay souvenirs yu neex la ma jox. Donc may profiter aussi di leen remercier, parce que comme li may wax rek ca way ba, Papa Diouf ak waa Sénégal du ay caaxaan.
Wallaay, du ay caaxaan.
Dafa yàgg.
Xooyal tuur wala xooyal naan.
Wallaay, dafa yàgg, parce que sénégalais yi ñoo ma def noonu. Noonu ni ma mel, sénégalais yi ñoo ma ko def. Donc ma jóge foofu aussi Havre, ñu dem Suède. Suède, may profité di nuyu suma xarit yi fa nekk, les organisateurs, ku ci mel ni tey Dout Seck.
Dout Seck.
Ku ci mel ni tey Iti. Ku ci mel ni Ibou Ndiaye ak soxnaam. Ndeysaan, ku ci mel ni soxna Mbenge Ndiaye. Ajaratu Mbenge.
Ndiaye Sweden.
Ku baax.
Menge.
Wallahi.
Menge borom woy bi.
Borom woy wu rëy wi.
Menge woy bee tax ma bëgg ko te xaw ma ko.
Wallaay. Wallaay, toj na Suède.
Wallaahi.
Toj na Suède.
Wallaahi.
Maa la ko wax, Pape. Vraiment, ñu jóge foofu aussi, dem Genève.
Dem Suisse.
Ñëpp génn.
Ca dëkk bu ndaw ba.
Ca dëkk bu ndaw ba.
Wallaahi.
Xam nga, may profité di nuyu aussi fans yi nekk Genève, nga xam ne jóge nañu partout, ñëw seetaan si ñu. Vraiment, di profité aussi, Pape, di nag remercier waa Max Transport.
Max Transport.
Waaw, ay sénégalais lañ yoo xam ne ñu am jom lañu. Bi ñu demee, tournée bi yëpp ñoom lañ ko àndal.
Te tournée dafa metti.
Te tournée dafa metti, ñu dégager benn logistique bu énorme.
Wallaahi.
Maa ngi ciy remercier ku mel ni Tanor Pay ak ku mel ni Lamine, ku mel ni Baye Fall avec toute leur équipe. Vraiment, di ay jeunes sénégalais yoo xam ne lépp luy wàllu logistique dañ ciy yëngu, kenn raxu leen que ay doomu sénégalais. Xam nga, tey ñu mel noonu, boo leen gisee sur le plan international, nga ñëw tourner ak tourner ni mu méttee, nga ñëw ànd ak presque plus de presque 30 personnes, ah, ñu jël leen en charge, fooy dem ci Europe bi ñoom ñoo leen di yóbbu. Pape, ñooñu amuñu seen fay. Fans yi fekk ñu partout, vraiment avec une forte mobilisation. Mu mel ni Sénégal la ñu toxal yóbbu ko Havre, Sénégal la ñu toxal. Lenn rek moo ma metti mooy vraiment da nga dem ba dernière minute.
May doog a
Pape, fu ne fu ne ñu lay wër. Te boobu maa ngi naan madame non, Pape Cheikh damay am kersa di ko woo, parce que Pape Cheikh dafa bëri kersa. Leer na ma ni yor na ay contrat jàmm, te boo ko ne la may grand, amul problème, dagal billet bi ñu dem. Mais vraiment plaisir la woon.
Man rek maa fa.
Ñu àndandoo woon. Vraiment, vraiment, may remercier aussi ku mel ni sama rakk Boucher Ketchup.
Boucher.
Liggéey na liggéey bu rëy.
Bàyyi mun naa.
Waaw, ku mel ni aussi vraiment Fadam liggéey na liggéey bu rëy.
Fadam.
Ma leen di woo nag, parce que nag dégg gisaguma leen ci soirée Awa Thiam bi.
Du yoon.
Boucher.
Du yoon de.
Awa nee na gisagu la de. Waaw, vraiment di remercier sama rakk yi.
Mais Boucher moom Bébé Bass moom mën ci moom dara.
Bébé mën ci moom dara.
Parce que bébé suñu patron.
Ma nga mooy patron am. Xam nga, di remercier buur géwél mi toog, sama rak Xaadim, ku mel ni Habba Laay bu Havre. Vraiment ñoom dem ñu dem yàgg fa lool nag, liggéey fa liggéey bu am solo. Pape daal, vraiment Sénégal, Gambie, man Pape Diouf munu ma leen fay.
Macha Allah.
Waaw, munu ma leen fay.
Mais li ci neex mooy affaire yi jeexagul.
Non, jeexagul.
Xam nga, d'habitude boo tëggaan événement yu toll noonu, da ngay toogaat at ba ca topp.
Dëgg Bien sûr.
Mais bii da nga ko nar a enchaîner.
Waaw.
Ba 31 décembre.
Maa la wax loolu.
Ñu ngi lay xaar.
Waaw, parce que.